Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Waaye bi sàkk googu amee, sun boroom jéggal leen, jéggal aadama, waaye ginnaaw njéggal gi it nag mu génnee ko aljanna, wàccee ko ci àdduna. Dëgg la, sunu boroom nangu na tuubug aadama, moo ko yenkiwel sax baat yooyu nga xam ni moom lay wax ngir tuube ko ak jéggloo ko. Bi mu ko waxee, sunu boroom saxal na ni nangul naa ko ak njéggal. Ay loolu mooy li alxuraan di wax ne fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataaba alayhi. Am na ay baat yoo xam ne sunu boroom moo ko sax mu jële ko ci moom, sàkku ci ak njéggal, ba mu ko defee sunu boroom jéggal ko. Innahu huwa tawaabu rahim. Waaye teewul nag sunu boroom wàcce aadama ak Hawa ak Iblis, ñu jóge aljanna ñëw ci suuf. Mu xamal leen ni dana am ay noonoo yu nekk ci seen diggante, diggante nit ak nit, waaye diggante nit ak jinne, ay noonoo yuy dox ci seen diggante ak i bañante yoo xam ne du jeex mukk. Mu ni leen da ngeen sax ci kaw suuf ab diir boo xam ne da ngeen koy dundal, di dundal suuf si, di ko defar. Danañ fekk foo xam ne ak mbooy la woon, fekk foo xam ne ay gott la woon, fekk foo xam ne ay doj la woon. Bu dee mbooy gi, ñu dindi ñax ma ba mu set, ñu def fa leneen. Fekk foo xam ne ay gott la woon, ñu dindi garab yi ba mu set, ñu saxal fa leneen. Fekk béréb boo xam ne ay doj la woon, ñu toj doj ya, maasale ko, saxal fa leneen. Yépp suñu boroom daf ko saxaloon ni doomu aadama dana ko def ci bu wàccee ci kaw suuf. Mu xamal leen ni leen danañ fi nekk di fi xéewu ab diir, waaye xéewal gi du doon xéewal guy sax, ab diir rek lay doon, daal di jeex. Saa bu seenub àpp jeexee rek, foofu la xéewal yi di jeexe. Waaye naka noonu suñ boroom dana leen jëlewaat fii ci àdduna, dekkalaat leen yowmal qiyaam ngir régler seeni mbir ak ngir fay leen ci jëf ya ñu daan jëf. Noonu la sunu boroom leerale it ni dana leen indil ak njub, won leen yoon wu jub, ni leen yoon wi mooy sama yoon, mooy li ma bëgg. Képp ku ca jaar topp njub googee dana am texe àdduna ak alaxira, te du texee di mukk ci mbugalum ëllëg. Loolu mooy lim wax ci alxuraan ni xaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduw wa lakum fil ardi mustaqar wa mataaun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Wàcc leen ci kaw suuf, ñenn ci yéen di noonu ñenn ñi, da ngeen am ab sax ak sax ci kaw suuf ab diir ak ay xéewal, waaye loolu ab diir rek lay doon. Am na feneen foo xam dafa wax ni leen ci suuf ngeen di dund, ci ngeen di dee, ci suuf it lañu leen di génneewaat ëllëg. Beneen aaya mu wax ci ne xaala ihbitaa minha, mu mel ni daf ko fële, daf ko faa jamoo woon wax ak mbooloo. Am na ñuy wax ni Aadama la ak Hawa ak Iblis moo tax mu jamoo ko. Fii mu wax fi ñaar, qaala ihbitaa minha jamian ba'dukum li ba'din adu. Wàcc leen yéen ñëpp ci suuf, ñenn ci yéen danañu noonu ñenn ñi. Fa imma yaatiyannakum minni hudan faman tabia hudaaya fala yadillu wala yashqi. Su ngeen demee ba ma indil leen ak njub nag, sama njub googee koo ci topp du réer te du texee di. Kon loolu mooy li aju ci njëggal gi sun borom jéggal sun maam Aadama ak génnee gi mu ko génnee ci kaw ci aljanna andi ko ci suuf. Mu des nag ana jan aljanna la Yàlla dëkkaloon Aadama ak Hawa. Boroom xam-xam yi woote nañu ci àjjana jooji sunu boroom tudd ci alquran, àjjana jooji nga xam ne ci la Yàlla dëkkaloon Aadama ak soxnaam.
Te digal leen ñu wàcce fa ñëw ci kaw suuf. Wóote nañu ci ndax aljanna jooji ci suuf sii la nekk wala aljanna jooju ci kaw asamaan si la nekk. Loolu fi ñu toll nii ay wóote la yu nekk ci diggante borom xam-xam ñu ne nañ. Waaye nag xalaat bi ñu bari lëngal mooy àjjana ji sun maam Aadama nekkoon mook soxnaam te jële leen fa, àjjana jooju fii ci suuf la nekk, bokkut ak si ci kaw, bokkut ak nekkul ci kaw asamaan si. Ñoom fu ñu teg seen xalaat boobu dañuy wax ndax Yàlla dafa bind Aadama ci suuf, comme ni mu waxee ni inni jaailun fi lardi xalifa, ci suuf la ko bind, te waxut benn yoon ni toxale naa ko ci suuf si yóbbu ko ci kaw asamaan si. Ñi wax ni àjjana ji suñ borom dëkkaloon Aadama ak Awa ci suuf la nekk, fi ñu ko teg mooy Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxut ni toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan si, yóbbu ko ci àjjana ji ci asamaan si. Kon ci la ñu xamee ni ci suuf la ko bind, waaye àjjana jëm ko dëkkaloon fii ci suuf la nekk. Ñu dolli ci beneen bu dëgëral seen wax boobu ni sun borom àjjana jëm dig nit ñi ëllëg daf ko melal ni jannatul xuldi la, mooy àjjana la joo xam ne ku fa dugg da nga fay sax. Bu fekkoon nag àjjana jooji mu dige ni ku fa dugg da nga fay sax mooy àjjana ji mu dëkkaloon Aadama, kon Iblis du ñeme wax Aadama ni ko mën naa laa tegtal garabu sax, hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yabla. Ñëw ga muy ñëw rek naa ko mën naa laa tegtal garab goo xam ne boo ko lekkee da nga fi sax, bu fekkoon ne mooy jannatul xuldi jasun borom dige, kon Iblis du ñemee wax loolu Aadama. Loolu ñu ne ko ñaareelu tegtal la. Tegtal bi njëkk mooy suñ borom bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxut ne toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan, ñu xamee ci ne kon àjjana ji mu ko dëkkale fii ci suuf la nekk. Ñaareelu xalaat bi dañu wax ni bu fekkoon ne jannatul xuldi muy àjjana ji suñ borom dige ci kaw daf caa waxaale ne àjjana la joo xam ne ku ci dugg danga cee sax dàkk. Bu fekkoon ne àjjana jooja la, kon Iblis du mën a wax Aadama ne ko mën naa laa tegtal garabu sax goo xam ne boo ci lekk da nga sax. Naka noonu jannatul xuldi te mooy àjjana ji suñu borom dig nit ñi ëllëg ni ku ca dugg da nga fay sax, daf ko melal beneen melokaan ni wa ma hum minha bi muxrajina, dafa wax ni ku ca dugg doo génn. Am beneen aaya boo xam da caa wax ni wa amma alladina saidu fa fil jannati xaalidina fiha, dafa wax ni ku ca xas dugg da nga cee sax dàkk. Léegi nag génne gi ñu génnee Aadama ak Hawa ci àjjana ji ñu leen dugaloon, xàmme nañu ci ni àjjana jooju kon bokkut ak jannatul xuldi ji suñ borom di dige. Loolu ay lay la yoo xam ni ñi wax ni Aadama ak Hawa àjjana ji ñu leen dëkkaloon fii ci kaw suuf nag, lay yooyu lañu ko layal. Ba ca jëkk mooy àjjana joojee suñ borom dafa wax ni ku ci dugg danga fay sax, ñaa te ñoom saxuñ fa. Ñaareel ba, Iblis ñeme gam leen wax, ñeme wax ni leen mën naa leen a tegtal garab goo xam ne bu ngeen ko lekkee da ngeen fi sax. Bu fekkoon ne àjjana saxukaay joojee suñu borom tudd la, kon du leen wax loolu. Ñetteel ba, dañoo wax ne Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxut ni yóbbu naa ko ci kaw asamaan sax, kon ñu xamee ci ne àjjana ji mu ko dëkkaloon kon fii ci kaw suuf si la nekk. Lay la yoo xam ni ñi saxal ni àjjana jañ leen wàccee woon, jañ nekkoon ci suuf si la nekk, lay yooyu lañ lay. Ñu dolli ci beneen ne am na beneen muy Iblis bi mu lànkee bañ a sujjootal sun maam Aadama, dañ ko rëbbu génnee ko aljanna. Te bu fekkoon ni mooy jannatul xuldi, mooy àjjana sax jooje suñu borom wax ne ko ci dugg da ngay sax, kon Iblis ni ko suñu borom meree du mën a dugg ci àjjana jooju nga xam ne àjjana saxukaay la, ba di fa jax-jaxee seytaane, ba di fa jax-jaxale suñu maam Aadama ba mook Awa ba tax ñuy génn. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci dégg ni ci xalaatu ñenn ci borom xam-xam yi danañ ci dégg ni àjjana ji sun borom dëkkaloon Aadama ak Hawa du jànnatul xuldi jëm digge ci kaw asamaan, waaye àjjana lu nekk fii ci kaw suuf. Ndax aljanna ci làkku arab Tool rek lay tekki. Ab tool nag.
Bamba TV, serviteur Seydina Aliou Seck. Abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.
رائم يلاح.